Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen ziyaaraat, di tuub di jégalu ci gëj a dugal vidéo bi. Sama compte bële dafa yàqu quoi, mot de passe bi laa fàtte woon. Après mu toog 6 mois mu mouvementé wul, après dañu nangu seen boobu quoi. Léegi dama reprendre aat, obligé ubbiwaat beneen seen. Su ko defee rek ngeen ni abonné, di like, di partager. Maa ngi ñaan képp ku gis sama vidéo rek nga defal ma ko noonu. Yàlla la Yàlla fay gën gi fay, may la wér, xéewal, sutura. Mbokk yi, bu loolu weesoo, lii may filmer nii mooy train arrière. Train arrière mooy nekk ci ginnaaw oto bi, mooy train bi féete ginnaaw. Am na boo xam ne bi nekk ci kanam, berceau la tudd. Boobu moom xam naa après dinaa ko jël pour ngeen gën ko xam. Bii mooy train arrière, mooy am tambour. Tambour, train arrière bi ci ginnaaw tambour lay am. Am na ci yoo xam ne ci tambour lay doon. Lii tamit mooy amortisseur. Amortisseur yi nga xam ne moom lay àndal, yu ndaw lay doon, mais dafay ànd ak ay boudin yoo xam ne si moo koy dimbali pour boo defee secousse wala nga jaar ci ay kàmbu, oto bi di amorcé, di comme ni muy def noonu, di mel ne luy bonde. Waaw, lii mooy train arrière, mooy nekk ci ginnaaw. Amortisseur yu ndaw yi ànd ak boudin yi ngeen seen nii, loolu moo koy accompagner pour boo dalee ci kàmbu wala nga nekk foo xam ne si tali bi maasewul, oto bi baaja noonu di def di kii noonu. Moo lii mooy tax mu mën koo def quoi. Amortisseur yu ndaw yi, boo ko paanee nag, boo ko paanee, oto bi ci ginnaaw day naqari. Boo dalee ci secousse, day répondre ci kees gi. Boobaa day répondre ci kees gi. Léegi nag su fekkee ne am nga amortisseur arrière yi ak boudin yi ko téye jàppale, boo dalee ci kàmb wala nga dal ci doo daan, bett la nga dal ci brusquement, nga oto bi ni muy bajantoo noonu, ni muy amorcé, nga xam ne lii moo koy dimbali, amortisseur yu ndaw yi. Kon lii mooy ànd ak train arrière bi, amortisseur yu ndaw yooyu. Kon vidéo bi lañ ñëwoon, xaaral ñu defal leen ko, ngeen xam ne ku yor sa oto rek, boo yabee trois personnes wala quatre personnes rek, mu amortisseur yi wàcc. Bu ko defee da ngay xam ne amortisseur yu ndaw yi mooy accompagner train bi ànd ak boudin yi. Da nga xam ne amortisseur bu ndaw bi moo ñoo dee wala boudin yi ñoo dee. Après bu fekkee ne loolu moo lay dal, da nga koy changer, wala boo yebee même poids bu ndaw sax, bu ko defee mu wàcc. Léeg-léeg sax boo jaaree ci dóor daan, pneu bi du toucher kees geeg yooyu. Lii moo koy waral, amortisseur yi bu paanee wala boudin yi jeex, boudin yi dee, loolu moo koy waral quoi. Moo taxoon ñu ne leen
Defal leen leçon bii rek, incha Allah, ba beneen yoon ñu ñëwal leen ci berceau yeeg genre yi nga xam ne di ngeen ko yittewoo, comme ñiy yor oto te des fois mu paan dara, duñ xam luñ paan ak yooyu. Bon, incha Allah dinañ continuer ak yéen ci vidéo yi bu soob Yàlla. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu àq, baal nañ leen.